Beeg RFM, ñu ngi leen di ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci yéen ñëpp, gërëm Abdoulaye Diop mi ne ci technique bi, may sambay ci wàllu digital gi, waaye it réalisation Barthélémy Ngom. Fi leeg 9h incha Allah ngeen jël kaddu gi ci tolluwaay réew mi. Fi leeg booba penco gi, li nga xamante ni soxal na réew mi it, bu weesoo waame gi, bokk na ci wàllu wér-gu-yaram ak corona di mbas gi fi boobaak léegi. Naam, ñu sant sunu Borom subhaanahu wa taala ci lanu nemmeeku nekk wàññite bu baax ci mbir yi, di ñaan muy yokk, waaye it di gën a rek defar taxawaay yi, bañ a fàtte geste barrière yi, maanaam dem ba mu doon ab laago nañ ko def ne dàll yu ñuy sol bu nu xëyee, masque yi, gel yi, naka noonu it wàllu ñàkku mi. Tey nag dañu bëgg a xool, xoolati sax laay wax, li ñoom maam bawoon am solo lool, am valeur lool. Tubaab bi ñëw yi soppar ñi ak defaraat ak emballé boobaak léegi, bëgg ñu tàggoog li nu moom. Li nu moom nañ ca ngoy, li des nag mooy fexe ba ñoŋal ko it, moytul ko bépp safaan wala luy nduroog poseen ci askan wi it. Moo waral ñu invité ku mel ni Madiodio Diagne, tradipraticien la, Gora Seye naka noonu. Ñu baal ma ci baat bi, am na sax du ñëpp ñu nangu wàllu tradipraticien, waaye en tout cas ñu yëngu ci wàllum cosaan gi lënu. Madiodio, maa ngi lay nuyu bu baax.
Alaaji Assane, ñu ngi lay.
Madiodio, bu dee mu ngi nuy dégg Ablaye.
Ay Alaaji Assane.
Madiodio, yaa ngi en direct ci RFM, maa ngi lay ziar.
Alaaji Assane, ñu ngi lay ziar, di la fay yow it.
Jërëjëf.
Di la di ziare mbokk auditeurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu, te di aussi rafetlu, macha Allah, constance bi nga xam ne am na ci émission bi depuis début mbas bi ba léegi.
Jërëjëf.
Mu doon lu am solo loo xam ne xam nañ ne mooy rôle bi nga xam ne mooy rôle essentiel rajo ak lépp lu jëm ci wàllu presse.
Merci beaucoup. Ñu waxtaanee wàllu cosaan gi. Àddina dafay am fu mu toll, ku ne solution bi boo ko xoolul sa biir réew moom, góob nga gaaw ko am. Wax nañ ko ci wàllu autosuffisance, ndax xam nga ceeb yoo xam ne ay bateau ko yeb moom, bis bu ay virus di yàgg génn ci àddina, ceeb dootul dugg. Waaw, ku yebu rek jéem a teel a bay, yokkit la ngay bay, production bi at mu ne nga fexee defi jéego. Waaye ba ci wàllum paju, ndax li ñuy jéggaane yëpp bu fekkee manqué na, vaccin yaa ngi fi, ña koy defar teel ko seen bopp ngir seenam faju, ndax wax dëgg Yàlla bala nga laax jaay laax lekk. Kon nees mën a def ba ci wàllu paju mi solution également jóge fii en interne, fii ci biir réew mi, ci wàllu cosaan gi.
Waaw, loolu lu am solo la, Alaaji Assane, ndax wàllu faju cosaan foog naa ne ñun dañoo juddu fekk ko fi. Te dafa doon loo xam ne incha Allah ku si nekk si ñun musoo wax ne ak quelle que soit classe bi nga toll, musoo wax ne musuñ laa defal mbiru cosaan.
Dëgg la.
Ba nga juddoo ba léegi faju cosaan moo koy moo lay moo lay moo la encadré. Ndax ñun maam yi yàgg nañuy wax nit ki ne kat demal ut laaj def ci pétrole diw ko xale bi. Wala demal ut pëftan takkal ko xale bi. Ak yu demee noonu.
Wala mbante bu dee dafa am biiru tañ ak yooyu.
Wala bu amee biiru tañ ñi ñoom mbantaak ñoom seen. Bañ na ba léegi sax nit ñi xam nañ loolu yëpp, même ñuy dëkk ci àll bi ñoom xam nañ ko. Mais xam nga wàllu faj, Alaaji Assane, dañu am solo, dañuy delluwaat rek ci tegtali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dem sur la médecine prophétique, parce que médecine dañoo foog ne xëj na yonent bi da ci am partie bu am solo bu mu ci doon wax. Parce que xam na ne doomi aadama wér-gi yaramam moom mooy solo. Te jaamu Yàlla sax bu àndut ak wér-gi yaram du mun a mat.
Dëgg la.
Ah, kon nag mi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nit ñi nañ bàyyi xel ci seen wàllu wér-gi yaram. Ndax gudd fan neex na lool, mais bu àndut ak wér day jafe lool. Te gudd fan Yàlla la, mais wér nag doomi aadama bi la. Léegi nag mu am solo lool, mi ne doomi aadama bi lu koy wéral il faut mu bàyyi xel, parce que boo gisee feebar bi daj dëpp àdduna bi yëpp, jaaxal àdduna bi. Nañ bàyyi xel ci lenn, te aussi bu ñu lu ko sëñ Aboubacar Mansour waxee, mooy ñu wax nit ñi dëgg. Ndax dëgg nit ñi mooy noppal nit ñi. Ndax feebar, yonent bi dafa wax ne feebar bu dee mënuñoo xam sosoom, pour xam saafaram dina xaw a jafe.
Dëgg la.
Mais wone nañ ne kon feebar bi sosoom xamuñ ko. Looloo tax pour que ñu mun ko indil saafara ba mun ko jox askan wi du yomb. Mais il faut que ñu xam ban type de feebar la.
Maintenant, comme nee nañu virus la, maanaam grippe la rek, ñun yan bagage la ñu am fii pour xeex ak grippe bu mu mën a doon?
Waaw, non, grippe yàgg na fi ci kaw Sénégal. Mais toujours yàgg nañ ko daan. Ndax c'est très simple, jafewul pour grippe mun a génn Sénégal, parce que ñun saison bu nekk wala période taw nawet bu ne, hôpitaux yi dañuy fees dell ndax ay grippe. Mais toujours rek boo seetloo la plupart Yàlla dinañ ci musal ñi ëpp ñu mucc ci. Ndax am nañ, comme wax nga ko noonu, lu mel ni mbantamaare. Mbantamaare boobu Li tax antipaludéen la. Parce que li ñuy wax ci produit bi, bu ñu ko waxee, dañuy xool lan mooy principe actif bi, lan mooy njëriñam, lan moo tax mu jóg, parce que dafa am lu tubaab tuddee des antibactéries wala des antibiotiques. Parce que nekkul rek meññeef bi, xob bi dañ koy jël di ko jëfandikoo nii rek parce que xob la, déedéet. Dañuy xool li nga xam ne mun na ko remplacer wala mun na ko jox force ci jëmmu doomi aadama bi. Loolu mooy permettre ñu mun a jël ne tel xob kat war na mun a am effet njëriñ ci période bi wala ci bu nee nit ki yëg na bii ci yaramam.
Maintenant, est-ce que amul benn manque de précision foofu, benn leeral? Xam nga, buñ ne virus, luy xeex ak virus la ñuy wax antibiotique. Boo ne antipaludéen, beneenu mbir la.
Non, xam nga, ok.
Allez-y.
Anti, ce qu'on appelle antibactérie, antivirus, antibiotique mooy li nga xam ne bépp xeetu, dafa mel ni la antioxydant, bépp xeetu infection boo xam ne, wala lépp loo xam ne dina nekk benn infection bu mun a lor doomi aadama ci biir jëmm yaramam, li nga xam ne moom mooy renforcer les principes actifs, mooy kii système immunitaire am, ba nga xam ne bu microbe boobu duggee wala bu virus bi duggee wala bactérie bi, loolu mun ko combattre pour génnee ko ci yaram bi. Ndax damay wax ne c'est pas les, xam nga, faju, il faut que ñu comprendre une chose. Damay delluwaat ci tegtal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Faju dafay dépendre ci nit ki, li nga xam ne soxla na ko ci jëmm ji pour que mu mun a rajeunir ay organisme am. Ndax c'est l'organisme qui se soigne, maanaam faj bi, cër yi ñooy faj seen bopp.
Donc yaram yi du benn, ku ne mu ngi dépendre ci sa kattanu soldaar yaram.
Sa kattanu soldaar yaram. Léegi nag ñun am nañ lu mun a prévenir yi nga feebar bi donc comme li ma wax rek, parce que feebar boo xamul nu mu sosoo, sàkk saafaraam dina xaw a jafe. Te loolu moo indi nga dégg ñu naan première dose, deuxième dose, ba dégg ñu naan troisième Kon c'est-à-dire am na loo xam ne leerul ba léegi.
troisième waay.
Léegi nag ñun liñ am fii, Yàlla xam na ne mun na tax ba doomi aadama yi Sénégal bokk, parce que ñun dañuy am lu ñu métti lool. Ndax gis nañ ne lii mënoon na ñàkk. Ndax am nañ les matukaay, am nañ possibilité, am nañ gàncax yoo xam ne tubaab yi, différence bi ñu am ak ñoom dafa bëri.
Yan la noonu matuwaay, yan la?
Waaw, matuwaay bi mooy, xam nga, tey gàncax yi ñu am nii, comme ni nga ko tuddee, mbantamaare boobu nga tudd.
Bàyyil ni nga ko tuddee, balaa gars yi foog ni dama ko joxe comme
solution. Joxe woo ko, joxe woo ko.
Dama doon wax li liir yi daa am ay biiru taj nag yooyu. Xam nga fii ni nga ko waxee, ñun ñëpp ay Sénégalais lañ. Fii ku fi karawaato ko xoggaliku tey naan nga ren baa ñu defal lay xob.
Waaw.
Waaw, moo tax ma ko doon fàttali rek pour liir yeeg mbante geeg yooyu.
Xam nga tey mbante boobu nga wax noonu, dafa bokk ci li nga xam ne depuis maam ba léegi musoo wax faju feebaru siburu te du tudduñ ko. Mais tey feebar bi c'est différent. Du mbante kese moo koy traité, ndax il faut que nga rax ci lu mel ni par exemple xorom polle, ndax ñëpp xam nañ ne feebar bi infection pulmonaire da ciy am.
Ñoom dañuy rey virus wala dañuy yokk sa kàttan rek?
Non, non seulement dañuy, parce que luy yokk kàttan mooy rey virus, parce que virus bi, système organe bi, maanaam système bi nga xam ne mooy jëm nekk ci jëmm ji, ñoom ñoo koy xeex. Parce que day rajeunir li nga xam ne mooy organes yi, permettre que mu am force nekk en face ak cette virus, parce que virus bëri na. Te damay wax ne virus musut nekkul ne mi ngi fiy doog am. Te il faut que ñu comprendre lan moo tax virus bi ñëw ba mun a toll fii ci àdduna bi. Ndax notre alimentation, Assane, est tellement transformée. Xam nga la maam, pas la maam, mais la nature.
Dañ dul lekkati naturel, lépp c'est transformé, industriel la.
Industriel.
Lekk gi moom baaxatul moom.
Bu dee ci côté nasaraan si, nga gis ne tout leur aliment est transformé. Bu dee ñun nag dañoo am potentiel alimentaire am te xamuñ njëriñam.
Oui oui.
Loolu moo tax ñu mun fi bàyyi li nga xam ne tey mun na prévenir, parce que tey mënoon nañ fexe ba Sénégal, maanaam feebar bi, quel que soit doole bu mu fi mun a am, da ngay dégg ñu ne dafay jàll rek.
Mais nan la ñuy inverser tendance bi? Xam nga ay nit ñi moom, bu ñu lay agressé, même sur le plan culturel, ñoom am nañ droit song la, mais yow mi nga xam ne yaa lànk ne doo répliquer. Fii tey jii boo ne woon nañ soppi alimentation, waaw, suñu ceebu jën national bi neex na naam, mais ku ne xam nga nañ koy toggee baaxul. Est-ce que duñ nit ñi duñu jël cette ferme décision di lekk naturel?
Waaw, parce que soppi alimentation bi mooy am nañ tubaab tuddee les compléments alimentaires. Comme li nga wax noonu, xam nga tey dute par exemple.
Avant complément, la base d'abord. Xam nga Sénégal, il faut que ñu taxaw ni ñun, parce que médecins yi, tout le monde a remarqué ça, insuffisance rénale yi, wàllu diabète gi, wàllu nangam, ça veut dire que on mange mal Sénégal. Loolu moom vraiment kenn naatableetu ko. Mais maintenant du na yàgg rek xanaa di xool yëf yi di yokku, ñu naan ay wut leen ay fu ñuy defee dialyse ak dafa cher nangam. Comment faire pour inverser la tendance?
Waaw, parce que loolu moom damay wax ne faute bi mun naa wax ne si ñun ñëpp la. Ndax information, rôle bi mooy médecin bi dafa war a informer. Du rek parce que Mais garab gi bu fekkul alimentation bu baax ci jëmm ji, du faj.
Ak intérêt commerciaux yi tax duñu wax dëgg gi.
Waaw, mais loolu mooy transformation yi, parce que yonent Yàlla Muhammad dafa waxoon, sallallahu alayhi wa sallam, ne nañu moytu quantité te taxaw ci qualité. Ndax actuellement les gens dañuy prôner quantité parce que xaalis rek la ñu ut. Xoolatuñ qualité. Moo tax ñu ne on a transformé l'alimentation jusqu'à que actuellement dañoo ay ñun li ñuy lekk kenn xamatu ko. Looloo tax virus yi ak
Maanaam ci gàttal daf ciy fekk ay xotti nit yoo xam ne bu ñëwee da lu dañuy pour ñu tëdd day gaaw.
Mais preuve loolu moo loolu la wone. Xam nga maladie chronique mooy lan, Assane? Maladie chronique bi dañ ko waroon rus di wax. Ndax y a des solutions pour éliminer ces maladies chroniques. Maladie wartu toog ci yaram yi doomu aadama ba muy chronique.
Yan solution?
Solution mooy faj tension bi ñuy wax nii. Nga gis koo xam dañ lay jox tension garab pour toute ta vie pour nga koy naan. Mais loolu c'est pas normal. Tension mën nañ ko faj ba mu wér.
Ak chimique yi ci ànd ak yooyu. Léegi nees ko mën a fajee ci suñu cosaan ñun?
Waaw, non, mooy li ma la wax, gàncax yi ñu ngi fii. Parce que gàncax bu nekk ak lam mooy war a faj ci doomi aadama.
Doon naa bëgg ay exemple. Léeg-léeg dañ naa la dute baax na ci tension nangam.
Dute, c'est très efficace pour tension. C'est très efficace, mais dute ni ñu koy Non, amul benn effet secondaire, parce que dute bi bu dekkee da nga koy infuser.
Amul effet secondaire?
Xam nga ñun dañoo am tendance.
Maanaam doo ko baxal, da ngay baxal ndox daal di koy bàyyi mu yëbbu ci.
Ndox, bàyyi ko mu yëbbu ci. Quelques minutes, bu dee 3 jusqu'à 5 minutes. Nga xent ko, naan ko après les repas. Parce que souvent la plupart, Assane, xoolal, la plupart maladie chronique yooyu ngay gis dafay faral di accompagner de non indigestion, constipation, ballonnement, hémorroïde ak nag yeneen muy ndoxu siti. Te yooyu yëpp la ko indi mooy maanaam mauvaise digestion.
Transit bu bon.
Transit bu bon. Transit bu bon dafa mel ni exemple nga jël kawdiir nga togg ci graisse. Nga bëgg kawdiir gi, graisse gi dañ, nga sotti ci ndox mu sedd, xam nga du dëñ. Boo sotti ndox mu tàng dafay dëñ. Kon la digestion, l'organisme a besoin d'être accompagné. Moo tax ñu naan les compléments alimentaires dafa mel ni kon buñ jàpp ne dute boobu garab la, dañuy gis ne ko lekk la, complément alimentaire.
Lu yombal am wér la.
Yombal anam la luy permettre jëmm ji mun a def liggéeyam normal.
Très bien.
L'indigestion, c'est une maladie.
Dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf Madiodio, xam naa waxtu wi yaatuwul, mais am na solo. Déjà ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant. Am na solo le fait que ñu koy wax ca kaw. Faut pas que ñu nangu ay complexe wala tënkuñu tout ça. Et puis maintenant il faut aller vers l'organisation. Def naa yéen a nga ci sax ministère de la santé officiellement, parce que am réew aussi dafay am organisation. Du ko jóg rek génne say reen naan lay faj. Yéen a ngi ci tënku ngeen ci wàllu organisation.
Waa, ñu ngi ci fédération di ki nga xam ne moo ko jiite muy du professeur Gawzu Samb.
Très bien.
Ak son secrétaire général Ablaye Ndir ak ñi ci bokk ñëpp.
Macha Allah.
Fédération bi d'ailleurs le 31 août bi sax ñun ñu journée internationale bu yëngu ci wàllu faj cosaan la. Dinañ ci di yëngatu incha Allahu rabbi. Wala nañ tënku nañ ci fédération boo xam ne association yi au niveau partout dans le Sénégal la nekk, ñoo fédéré wu pour créer benn fédération des pratiquants de la médecine traditionnelle.
Très bien.
Nag ñi ñëpp bokkuñ ci, mais xam naa ñi ëpp ñu ngi ci biir fédération.
Am na solo, jërëjëf Madiodio Diagne, RFM nga lay gërëm bu baax di la sant.
Merci beaucoup.
Jërëjëf. Ñu jël beneen gan, sëñ Gora Seye, moom it di yëngu ci fànn woowee, bind ci téere sax. Sëñ Gora, maa ngi lay ziar bu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, El Hadj Assane, maa ngi la ziare bu baax man tam.
Jërëjëf Seye. Laata ñu ñëw ci téere bi ak solo gi, ndax ni ma koy waxee, cosaan gi am na solo gu rëy, mu des rek nees ma def ba jariñoo ko. Corona gi lañ doon waxtaanee boobaak léegi, solution yi ñu ngi koy wutee fu ne, xëy na dépendre ci àdduna moom wóoratul, loolu moom jaratul sax ñu koy wax léegi. Li ci kanam àddina benn xam naa pour mu neexati dootul yomb, ba ca topp mooy danañ dem ba ku xëcc mbàjj mi sa kaw nga ko jëmee. Kon nees ma def ba solution am fii tukkee ci réew mi ci wàllu paju mi?
Waa kay, El Hadj Assane, jërëjëf. Yaa ngi yow say questionnement rek dafa nekk xam-xam déjà, ndax xam nga jamono juñ toll, guerre bi am guerre santé la. Li nga xam ni dafay am lu ñu naan changement géopolitique. Parce que feebar bi bul defee ne rek day ñëw pour jàll noonu, dafay ñëw pour changer lu baree bare. Léegi nag occasion la woon ci réew yu mel ni Sénégal, Afrique, ñu mën a soppeeku, mën a bokk ñoom léegi nag ci ñi nga xam ni dañuy yilif seen bopp, mën a demal seen bopp. Loolu mooy lan? Xam nga ni nga ko xamee, feebar bi dafa am ay jàngat yoo bëgg nga jàngat ci balaa ñuy ñëw ci téere bii ma xaatim, tuddee ko Nature Med. Parce que nature ak remède. Mais li ma la bëgg wax mooy boo xoolee jàngat bi ci am, am na kilifa yu bëri yu nekk Sénégal yoo xam ni ay jamono suñu tawatee dañuy dem bitim réew.
Faju ji mën a wér. Bi feebar bi amee, nga xam ni moom ki nga xam ni moo daan fay lakk yi, moom daa lakkale. Muy Europe. Ñoom dañoo obligé, ñoom nangootuñu jël kenn. Kilifa yi amoon moyen tey faju jee bitim réew ndax ñàkk am suñu faju bopp ak plateau médical bu baax. Ñoom ñooñee ñu ci bari, yàlla na leen Yàlla yërëm, ñu faatu.
Amiin yaa rabbi.
Loolu nag lu doy waar la ci aw askan woo xam ni munoo demal sa bopp. Nga gis itam lii ñuy waxtaane muy Covid bi am. Li nga ne ku nekk gaaw a bay lu bari. El Hadj Assane, visionnaire bu mag nga, parce que àdduna dana toll foo xam ni Afrique ak réew yi nga xam ni ñoom defuñu lu dul tey Sénégal lu ëpp li lu muy dundee da koy jéegaani bitim réew. Ça, c'est très dangereux. Ma xamal ne Afrique lu mat presque 70 % des terres arables, maanaam suuf yoo xam ne suuf suñu mën a bay Afrique moo ko yor.
mën a bayee.
Réew mi mel ni Congo moom dong mën naa dundal genn wàllu àdduna, mën naa dundal Afrique, Congo rek. Sénégal itam, teeru Sénégal yépp c'est arable, neex a bay, mën a jur lu baree bari bëri gàncax. Ñu nekk ci Afrique de l'Ouest, Afrique sow jant, nga xam ni fii la jant bi di mujjee. Kon mbay mi ñuy bay fii mooy meilleure qualité. Moom Sénégal, bu dee am nañ communication bu baax, sañ ngaa taxaw ci gën a mag, ci foire yi gën a mag, mais ku bay gerte itam, on a le meilleur produit.
Suñu bos a gën.
Parce que fii la jant bi di sowee ci àdduna yëpp. Kon fii la gerte gënee. Li tax? Parce que xam na ni garab yi ci photosynthèse la ñuy dund. Garab yi dafay xëcc énergie solaire bi, transformé ko en énergie chimique, ay azote ak yooyu bolt, pour mën a lan? Pour mën a dund. Kon garab gi la ëpp lu muy dund ak na muy dundee moo la dàq dund. Léegi kon ñu toll foo xamante ni dinañ toll foo xam ni levier bi gën a mag ci développement muy wàllu agriculture, di mbay, di gàncax, di plante, Afrique moom moo ngi ciy dellu gannaaw, toll foo xam ni Sénégal tey bu ñëpp tëjoon seen réew, sëriñ bi nga baal ma, suñu réserve bi ñu di denc 6 weer at, maral ak xiif gu méttee métti dana lay.
Mar lay sooy.
Léegi nag changement géopolitique boobu, fan la jëm? Fi mu jëm mooy Europe moo ngi nattal yére, moo ngi daggal boppam ay yére yu ko jot. Amérique dina daggal boppam ay yére yu ko jot. Chine dana daggal boppam ay yére yu ko jot. Waa léegi ñun Afrique wala Sénégal, dañuy xaar ñu daggal ñu, wala dañuy xaar daggal suñu bopp, wala dañuy xaar ñooñu pare seen i desit ñu ñaw ko ay njaxal? Question bu garaaw la. Parce que ndax da ngay seetaan sa réew mu faatu ci xiif? Mais faatu ci lu gën a garaaw mooy, sëriñ bi, ki war a feebar, ki feebar war a faju, dem ba dee. Ndax lan? Dafa ñàkk lu mu fajoo. Alors ay alternative am fi, am na loo xamante ni moo gën les médicaments chimiques, parce que l'industrie pharmaceutique, qu'on le dise ou non, qu'on le veuille ou pas, industrie pharmaceutique bi, c'est avant, c'est l'argent, c'est le business avant la santé humaine. Alors que da nga am ay plantes yu naturelles, da nga am loo xamante ni non seulement mën na la dundal. Mooy livre bi ma bind, nga xam ne dama ci bind ne fan lañ toll pour Afrique. Moo tax ma tuddee que nature comme remède. Remède pour santé, mais remède ci yeneen plan adduna yi. Bind naa ci mbay, bind naa ci faj. Jël naa 16 gàncax ci Sénégal yoo xam ni yii day faj Covid. Covid boobu ngay wax na la wóor ni avec des dizaines de personnes et des fiches à l'appui, am nañ ay Covid sonn. Récemment ci ñu ci mujj a traité, ñoo ngi ko traité ci benn produit boo xam ne ñun commencé nañ industrialiser. Bien sûr, ñu gërëmaale le président chambre de commerce, monsieur Sow. Il nous a beaucoup appuyé parce que dafa gis li may liggéey. Mu ne ma: yow da nga commencé industrialiser wu, je vais t'aider, mu mettre à ma disposition des gens. Loolu sax c'est un
Léegi ñu taxaw ci produit boobu ngeen ne yéen génne ngeen ko ci wàllu Covid gi. Lan mooy composante yi?
Composant produit boobu, dañ ci boole ay ficus, lu mel ni ay ficus niphalocarpa ak Cordyla pinnata.
Gën nga maa réeral nag. Léegi ma ne yan gàncax ci wolof ñoo ne ci biir?
Gàncax yooyu mooy lu mel ni gan. Waaye pas moom kese, lu mel ni dimb.
Dimb.
Ndax dimb dafa am lu ñu naan acide nicotinique. Acide nicotinique boobu, parce que bëri na yi ñuy wax ne day faj Covid. Ñun nga Baal ma, balaa maa sori, dama am convention de recherche avec l'université Cheikh Anta Diop, avec le professeur Bédié, moom mi nga xam ne livre bii ma bind moo ko xaatim, préfacé ko. Groupe de recherche sur substance bioactive yi. Acide nicotinique bi nekk ci dimb dafay fulandi, dafay labbali les cellules souches. En même temps itam nga dem ci lële nga xamante ni mooy Ficus niphalocarpa di gang. Dafa am prostaglandine, prostanoïde yooyu dafay réoxygéner, dafay joxaat poumon yi ay oxygène yu bees. Dundalaat ko, nga xam ni dafay am saturation bu bees, mais dem ci alvéole pulmonaire bi nga xam ni fa la changement entre les gaz carboniques et les oxygènes de l'air O2, maanaam deret bi, ngelaw li mu soxla pour jox ko poumon yi, jox ko xol bi. Daf koy réoxygéner, maanaam dafay fekk ku manqué oxygène nga naan ko nga wér. Mais nag garab suñu produit phare bi nga xam ni ak Biokénia, li ñuy def mooy dañoo am benn produit bu ñu tuddee Verno 24 avec des composants, ñu étudier ko. Le gars qu'on l'a donné récemment, dafa waroon dem hôpital, amul place, ñu jox ko Verno 24. À l'espace de 4 heures de temps mu woo ma ne ma dama war a dem Côte d'Ivoire, kilifa bu mag la, mënu ma tudd turam. Mais foo nga dimbali ma, ma dem ci cabinet bi, ma jël Verno 24 parce que dama ci bëgg a jënd des dizaines yóbbaale ko, avec des preuves à l'appui des parents yoo xam ne jege nañu.
Lu lan moo wane ni wér na? Dafa demaat def test mu négatif wala?
Ah oui, déjà bi mu ko naanee à 13 heures, à 15 heures, 16 heures def ma woo. Bi mu ma woowee mu ne ma: "Sëñ bi, non seulement dama ñàkk, mais je ne sens plus rien." Mu jëndal yaayam. Mais ma wax la beneen affaire.
Maintenant tubaab bi ñoom fi ñuy xaw a keppee rek mooy ci wàllu, c'est évident, analyse yeeg yooyu. Ñoom boo defee mbir ba mu noppi nag, faaw am lu ko biral ni dañ na ba set ci yaramu nit ki. Est-ce que yéen am ngeen matuwaay yooyu?
Non, matuwaay yi benn la, mooy lan? Parce que test la rek li ñuy xoolee test yooyu ni ñuy traité. Ñoom ñooy dem defiwaat test. Ñëw ne la bi ñu joxee garab, am na koo xamante ni def na test 4 5, bi ñu ko joxee, dañ leen di jox ay garab, ñu dem defi test, ñëw wér. Li ma lay wax, c'est-à-dire moi je suis bien organisé.
Voilà, complémentarité bu modernité boobu laa bëggoon ñu boole ko ci rek, du ci yàq dara.
Loolu mënul ñàkk, El Hadj Assane, xam nga li tax? Dafay complémentarité boo xam ni su amul, dara du sotti, parce que actuellement man su ma amee gàncax, man seetkatu bio la, bio molécule, des molécules, ay ferñeent yoo xamante ni tubaab yii di faj tey. Ferñeent yooyu la ñuy jël, ñun ma ut ay ferñeent yoo xam ne c'est naturel. Ñoom ñu jël ferñeent boobu yóbbu ko def ko en chimique. Léegi nag man ferñeent yooyu, université Cheikh Anta Diop, ma gërëm professeur Mohamed Gaye, directeur groupe université Cheikh Anta Diop buy def wàllu bio active. Moom su ma leen joxee samay gàncax, dañ koy saytu. Daan naa ko def bu njëkk ci sous région bi, am ñu may dimbali di ma ko seetal. Ñoo ngi ut ay sunuy machines yu ndaw itam di mën a léegi mën a détecter ay molécules, mën a jël molécule yooyu séparer ko, jël la molécule li may wax lu xóot la, molécule bi nga xam ne mooy mën a faj doomu aadama ci gàncax gi. Ma wax la leneen itam. Soo gisee ma def livre bi, maa ngi koy wax ci livre bi, ma ne dama ko def parce que itam dafa bëri loo xam ne li nga wax secteur bi, même fédération yi ni def, association yi ni def, dafa des, parce que sëriñ bi xam-xam itam nag, quoi qu'on dise, dañ ko war a teg ci yoon. Maa ngi bind ci livre bi, ma ne ma bind ne votre meilleur guide est ce livre. Nga baal ma rek, El Hadj Assane. Pourquoi je le dis? Ma ne à travers mes recherches, l'humanité au-delà de la nature que de la nourriture que ces plantes nous procurent fera de ce livre un guide pour soigner sans trop dépenser. Il est temps de prendre en charge la santé physique et mentale de la population pour un bien-être collectif. Ma ne c'est l'occasion également de mettre à nu les secrets que renferment certaines plantes. Je ne suis pas militant d'une médecine traditionnelle. Je suis contre cette appellation. Au contraire, c'est une médecine naturelle, puisque toutes les plantes utilisées pour soigner proviennent de la nature. D'où la médecine naturelle. Ceux qui ont des connaissances en médecine naturelle doivent partager leur savoir. Cela aiderait la majorité de la population profane, mais surtout les charlatans soi-disant guérisseurs. Ces derniers utilisent des plantes souvent toxiques pour traiter de nombreuses maladies. Ces charlatans guérisseurs, même s'ils avaient au départ une intention louable, exposent à des dangers leurs patients. Souvent, ils pensent bien faire en utilisant des plantes Malheureusement, leur connaissance limitée des plantes est souvent fatale aux patients traités.
Voilà.
Li tax ma bind livre bi.
Góor a xam naa ñu daaneel rek, waaw, vraiment macha Allah.
Waaw, ci tënk daal, El Hadj Assane. Livre bi génn na. Nga baal ma rek, maa ngi ko tuddee Nature Med.
Da ngay jaar commercial gi de.
Waaw, dinaa jaar ci commercial bi, waaye maa ngi lay gërëm, di la sant, di bar di gërëm mbokk sénégalais yëpp yi ñuy déglu. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam, jërëjëf Gora Seye, ñu koy gërëm bu baax, Madiodio Diagne également. Bu ma kenn woo nag ni ma laaj ay numéro, ndax Pape Dia mu ngi naan waaw, gars yi fu ñu mën a amee seen numéro ak yooyu, mais bàyyi leen ba ñu homologué ko, ba dosage yi leer ni ñu ko waxee ñoom, ba kilifa yi wax dëgg Yàlla ànd ci ak ñoom, ca kilifa yi it ubbi bunt yi nag. Waaw, boobaak léegi ñu ngi ci médecine moderne gi rek, nit ñi di dépenser rek. Waaw, IPM yeeg fay nañu hôpital ba dee. Waaw, nañ fexe xooli la woon ca ñoom maam, waaye def ko ak ñi xam aussi tey ca bañ rek loo dégg ci rajo wala gis ci internet gi ñu ne xobi wëteen yi mën nga koo booleeg mbante, gars yi dem ci marché yi, xobi wëteen yëpp jeex. Pape Dia, maa ngi lay ziar. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp. 9h10, xam naa actualité beeg la ngeen gisee réew mi, bu dee am ngeen ca kàddu ci kanam tuuti en direct, 88 628 14 14. Li waral ñàkk tënk gi ci laaj mooy da ngay def sa question, gars yi laaj la leen bëgg a laaj. Kon nañ leen bàyyi yéen ngeen xool la leen ñor ci wàllu inondation wala wàllum xëy wala santé, ngeen waxtaanee ko ci RFM.
Yeah. Inondation bi yëngal na population bi, moo waral réaction bi. Foog ma sagal nation bi. Mirma may ma, may ma, may ma, may ma loxo. Lu defu waxu lu ay di jàmbat diggante xiin taw bay sebet, kër yëppay fees bay rembet. Moo taxit ku ci nekk yaa ngi jéem a ket. Dafa mel ni dañu raxas xol yi ba mu set. Nu may def ba génn la ci laay jéem a seet. Mbaadu taw yi des te war a ñëw ñoo gën a foor. Sikki ma lakkandoo ba raataloo bépp boor. Nammatuma nawet, li ma bëgg moo di noor. Def te Yàlla tax am sama ndey joor. Li ñu dal jamono ji moo raw bekkoor. Moo ne dafa bàyyi ba ñu génn weeru koor. Mbaadu mujjub jamono mooy waaj a jub si. Nañu joxante loxo te ñaan ci laaw buur bi. Gannaaw ñoo bokk yem ci réew mi, waratu ñoo nangu toog di xaar ci nguur gi.
Jërëjëf Ablaye Diop, jërëjëf rappeur boobu, Justice la tudd, Justice, ndaw lu jar encouragé Ablaye, macha Allah. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah Oumar.
El Hadj, maa ngi lay ziar, di la ñaanal Yàlla defal la jàmm yow ak sa njaboot ak mbokku liggéeykat yi.
Amin, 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 di bokk lépp waay.
Amiin. Léegi man li may waxtaan, Alaaji Assane, man ci côté mbay mi nga laa bëgg a vraiment nga baal ma. Mbënd mi moom actualité, mais tamit dafa am actuellement di démb ba tey ñu ngi koy coow ci rajo yi, mooy problème ci engrais. Engrais bi ren moo wax dëgg Yàlla, quoi qu'on se dise, jafe na trop. Loolu nag waa ICS ñoo ci mun a leeralal, parce que waa ICS ñoo war a produire engrais urée. Mais démb ba tey laal maa ngi déglu rajo yi, le professeur Moussa Baldé, man jokkoo na ak moom keroog tamit, wax na ci RFM matin, nee na wax dëgg Yàlla ko ci fekk état bu mu war a def mu ngi def kéem lay la laa la wax. Parce que quoi qu'on se dise, suufu Sénégal dee na dee boo xam ne boo engrais narut ki am, production bi dina wàññeeku. Quoi Waaw.
Xam nga Omar. Xam nga xam nañ ne professeur Balde sa wóor la nga am ci. Nga am ci sañ-sañ lool.
Waaw.
Mais débat bi fi mu ne mooy, man dégg naa explication autorité yi. Mais baykat yi ñoom defuñu commentaire, constat la, amuñu engrais. Nañ leen wutal engrais pour defar suuf si, ñoŋal ko, ñu bay. Wax ji mooy nees mën a def am engrais. On a parlé de corona bi ak ñàkk ubbi ko àddina gi. ICS attanul lépp et cetera. Mais nit ñi solution lañ bëgg. Je pense que moo gën ñu ne fi ku ne di ko joxante. Nees mën a def ba engrais am, parce que mbay moomul engrais du dem.
Déedéet, du dem, du dem. Loolu ma dëgg bu war a fekk loolu ak man may propose may def ay état bi mooy nañ ubbi yeneen secteur yoo xam du CITRS mooy defal engrais. Puis c'est quoi qu'on se dise, Bi kii usine boobu doon defar ciment bu mu fi nekkee laa la wax. Benn la woon, léegi dana ko ñaar. Léegi dana ba ñetti laa la wax. Léegi ICS tamit nag dañ ko war a utal beneen wujju laa la wax. Kooku tamit vraiment dina yëngu te am na ay bailleurs taxaw fii laa la fi taxaw temm. Ñu pare nañu pour investir si loolu.
Très bien.
État bu la joxe autorisation laa la dina ci laal pour loolu vraiment Sénégal mun a dem kanam.
Am na solo, jërëjëf.
Maa ngi lay di jaar vraiment professeur Moussa defal ko jàmm, jërëjëf.
Merci Omar, jërëjëf. 88 628 14 14 RFM, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Xaas.
Waaw Alaaji.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Ñoo ngi lay ziar la ndokkeel.
Aje bisimilah.
Ñu ngi rafetlu waxtaan wi.
Jërëjëf waay.
Xam naa li rapport boobu wax rek, yàlla na ko li nga wax, yàlla na ko Yàlla def mag.
Amiin yaa rabbi.
Ndax li ñu wax ci lu bëri moom wax na ko. Dama ñëw rek ci nga xam ne mooy wàllu suñu gars yooyu di wax livre maanaam tradition. Parce que ku ne xam na ne Alaaji, médecine moom ku ne xam na ne avancé na bu baax a baax suñu réew. Te ku ne xam na ne gàncax bi à l'époque daana faj. Waaye lan daan faj it, mag ñi dañ daan lekk li nga xam ne mooy meññee fi réew mi. Ay uul, ay new, ay sump, ay di naan ay rat, di naan saxaw, di lekk, di naan ay ngeer. Yooyu boo feebaree, li nga xam ne mooy meññ ci dëkk bi mën na laa faj. Waaye fekkee da nga bëgg a lekk ay pizza mel ne booy jaw, di lekk ay croissant, di lekk ay nangam.
Waaw, léegi lu ñu teree lekk lu baax loolu?
Waaw, non.
Parce que affaire yi àddina choix la rek, ku tàmmul lekk industriel it, ah, ngay jaabante hôpital rek.
Mais yooyu, mais dama la jox exemple ne la maanaam booy lekk li nga xam ne mooy ñëre ci réew mi, dafa gën fuuf yi nga xam ne mooy gën a yomb. Gën a parce que tey boo ko imaginer, man sama kër tey ma togg cere. Sama doom yi ne ma: "Papa, duñ lekk cere, da ñuy jëndal hamburger." Mais cere bi moo gën ci ñoom. Fonde bi ndékkee fonde.
Ah, ñun de ñun dañ daan ñëw rek ñu taaj ñu teg, boo def waxee leneen ñu dóor lam talaata moo xamante ni doo ca.
Waaw, léegi nag na ma Yàlla jéggal, léegi comme li may wax naan léegi njabootu kinaar la, xam nga njabootu kinaar moo yàq réew mi. Da nga naan sama doom léegi du ma bëgg lu ko naqari, naa ko defal naa te boo bañee sa doom jooy ëllëg moom moo lay jooyloo. Dama jublu ne moom tey loolu ñuy wax baax na. Mais nañ ko sécuriser parce que def ne ku ne xam na ne garabu garab yi.
Dëgg la.
Li ñuy def ci li ñuy yàq ci réew mi ak li ñuy gaañ ci réew mi, kenn mënut a xam nu mu toll.
Wax nga lu am solo, nañ ko sécuriser, nañ ko sécuriser. Nguur gi na waaw na fexe ba waaw, wax dëgg Yàlla.
Kum neex jëpp garab jaay. Xam nga santé bi am na ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr. Mais ñoom kan moo leen seen ministre de la santé, kan lay doon? Loolu foofu laay wax daal ne naan moom lu baax la, mais nañ ko sécuriser. Buñ ko sécuriser nag nga xam ne dañ naan diw kat ak diw moo koy jaay, waaye fi ne garab yi.
Mais ñoom seen ministre kay moo war a doon ministre de la santé, qui peut le plus peut le moins. Boo mënee taxawal ab ministère pour ay industrie yu ne ca bitim réew koy taxawal ministère pour sa réew.
Parce que ku ne xam na ne sexaw Tension buy wàcc, soo ko naanee mën na laa gaañ et cetera.
ñoo leen war a njaboote.
Boo amee suukar, am na garab yoo xam ne boo ko nee mën naa wàcc. Ak yooyu yëpp ñuy leeral ko askan wi ba nga xam ne képp koo xam ne boo ci bëggee jëfandikoo, mën nga ciy jëfandikoo.
Am na solo.
Parce que ku ne xam ne reen yi man mi ngi faj, waaye nag na nga koy composé ba mu faj la, ndax sexaw noonu mu ko waxee. Ñu bëri duñ ko defee noonu. Sama soxna day teg gaz bi rek, teg sexaw tàngal jox ma kaas ma naan.
Comme garab gu ne nag, garab gu ne mën na faj, mën na gaañ, bu tubaab baag bu wolof baa ci yam.
Waaw, loolu nag mooy problème, ndax médecin boo demee danaa la ni ngi koy naanee boo suba, midi, ngoon, et cetera. Mais ñoom it loolu dañ ko war a fexe bu ñu ko sécuriser nag. Loolu di maanaam.
Am na solo, sécurisation, jërëjëf.
Jàngal ko gars yi, loolu moo ci am solo.
Jërëjëf Mbaye.
Pape Moussa Diop Papis baax di ko ndokkeel.
Jërëjëf, jërëjëf Mbaye. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, doom baay.
Kooku?
Maa ngi lay ziar, Modou Gueye.
Modou, maa ngi lay ziar bu baax.
Di la ko delloo bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Di rafetlu liggéey bu baax a baax, di leen ziare, di ziare waa RFM yëpp.
Ñu lay ziar ak waa Futur Génération Futurs Médias yëpp.
Bëgguma génn, waaw, jërëjëf, jërëjëf. Bëgguma génn sujet bi, waaye nag dafa am yoo xam moom dafa nekkati nii xaw ñu sonal lool. Xam nga ba bëggee indoone ba pare, ñàkk ay suukar, ñàkk diwlin day métti. Te fi mu toll nii, bu fekkee dañoo bëgg a seeral mbir mi teg ko askan bi. Nit ñi doole gi néew na. Ñu indoone ñu ngi ci biir ndox mi métti na, mais fi mu toll nii bitig boo laaj diwlin nee na dañ ko mbas, dafa manqué. Te mun na am ni boo demee dañ ko bëgg a yokk suukar si tamit wasaalika ñun fii bokk. Ay Kër Massar ak yii, suukar léegi doom ju góor la, da ngay am problème. Suukar bi nga xam moo fi amoon di safe bi, nañ ñu dimbali bu fekkee ni ñoom importé bi bu ñuy am li daaw ñu woon dal. Mais comme léegi importé amatul. Ñi fi nekk ñoom rek ñoo ne Sénégal, te fi mu toll nii ñu ngi lor askan bi nag. Ndax fi mu ne li ñu bëgg mooy seeral suukar bi. Te suukar bu seeree du doon lu gën ci ñun. Ndax fii nii rek bi état bi di njëkk a wàññi suukar, dafa waxoon ni kilo bi 575 lañ koy jaayee. Mais gars yi ñu ngi ko doon jaayee, ndax borom bitig yi nee nañ ñoom mënuñu ko jaayee 575, ndax juróomi dërëm boobu ñuy xeeb noonu. Ñoom mbuus mi lañ koy mujj jënde jox ko borom bitig yi pour jox ko client yi pour téye seeni client. Kon ñoom nañ ñu dimbali indi ñu suukar importé bi ñu dund, ndax nit mënoo dund sans suukar nag, mënoo dund tamit sans diwlin. Mais loo wax ñee la dafa manqué, dafa nangam, fekkee dañ ko bëgg a yokk, ñu wax ñu ne dañ ko bëgg a yokk, teg ko ci taabal ji nit ñi xam ko.
Ok.
Fekkee lañ waxoon ba léegi loolu lañ maintenir. Ñu jàppale ñu si gars yi sonn nañ, ñenn ñi indoone nañ. Amuñu yenn doole yi, boo bëggee teg yenn yi seen Ci seen Day xaw a metti.
Seen kaw day metti. Dëgg la, dëgg la, jërëjëf.
Ñu dawalante yërmande rek. Waaw, jërëjëf El Hadj.
Merci Guèye, jërëjëf Modou. Ñu lay ziar, di ziar waa Génération Futurs Médias yëpp, teg ko ci loxol Alaaji Diop sopp da baax ku lim juum, wax dëgg Yàlla, mais ay wëllërey Futurs Médias yu wér, macha Allah. Ñu jël Ablaye, dernier auditeur, di jégalu ñeneen ñi. Asalaamualeykum.
Allo RFM.
Waaw.
Alaaji Assane.
Kooku?
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire.
Naa ngi lay ziar bu baax, sëñ Wilane.
Alaaji Assane, ñu ngi lay delloo nuyu bu baax.
Jërëjëf.
Di santaat Yàlla bu baax. Alaaji Assane, dama bëggoon wax rek lu jëm ci mbirum waame mi.
Waaw.
Xam naa nag ñuy wax mbënn dañoo des a dégg olof. Mbënn moom Yàlla nañu ci Yàlla Waaw, loolu moom boo ko gisee rek yaakaar naa ne moom catastrophe la.
Moo gën a metti de, Yàlla na ci Yàlla musal.
May wax ci mbirum waame mi, may wax ne maanaam waame mi dafa am loo xam ne tey état da cee war a bàyyi xel. Dafa am ñu nga xam ne tey waame mi dem arrangé wu leen. Ndax dañuy dund ci waame mi. Bu waame mi commencé, ñu ngi jéem a wut seen i moto pompe, di def seen i ket ay 1000 francs ci ay 5000 ak ñi man seen loxo. Léeg-léeg ñu dem ci quartier yi ci guddi gi di contacter ak ñi nga xam ne Yàlla mënee na leen gan, yooyu yëpp a ngi ci. Am na ñoo xam ne foog fa dem nañ ba former ci seen i mouvement. Tey ci tey li may wax xam naa ko, ndax Géejawaay fii moom yaakaar naa ne kuy dund waame Géejawaay ci raw, surtout nag Medina Ginaas ak Wakhinane Nimzatt ak yu nu mel. Tey am ngeen seen benn invité bu ngeen invité woon. Yaakaar naa ne moom lu mu am ci teraanga ci waame mi la ko amee, ndax.
Ah, tey nga noo baal rek sëñ Wilane, xam nga déedéet déedéet, wax dëgg Yàlla comme nekku fi nag ca mënu laa tontu.
Waaw, ma développé rek.
Ñu wax rek de façon générale ak idée yi nga am ci waame gi.
Continuer ci rek.
Waaw.
Continuer ci conséquences yi.
Waaw.
Conséquences yi, li ëpp solo mooy état na jéem a régulariser. Képp koo xam ne amu ci responsabilité, mu génn ci loxoom ba mu set. Sapeur pompier, ministère de l'Intérieur ak préfet, gouverneur yi téye ko, téye bi ñu ko war a yor. Liggéey ci li ñu ci war a liggéey. Te nag nañu moytu nag fu mën fu waame wi ñëwee rek ñu bëgg a jël moto pompier ak pompe yi. Déedéet, nañu defar réseau assainissement bi. Alaaji Assane.
Waaw, allo Ablaye, dafa mel ni rocceeku na. Sëñ Wilane, ñu ngi jégalu, dafa mel ni dafa rocceeku. Ñu gërëm ñëpp mbokk yi di rafetlu seen ànd saa su ne ak ñun RFM, rajo Futurs Médias. Ziar bu baax soxna yaay kenn Diallo bu RFM diwaanu Thiès, RFM fii ci Ndakaaru, ndax Thiès la dëkk, waaye Cheikh Anta moo toogal RFM Thiès. Yaay kan, namm nañ la, borom émission yu neex yi, donte nag dégguma ca lu bari. Pulaar gi moom il faut yaag Hadj Seydou Nourou ngeen jàngal ma. Ablaye, kon ñu yëkkati jotaay gi, incha Allah ci kanam tuuti ñëwee programme bu RFM xalaas dëggantaan ak édition d'information yi Souleymane Niang ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. Ñu yendu ak jàmm.
Xel yi mënuma ñàkk a yëkkati.